Ama Baldé, Gris Bordeaux, seetaan naa seen face à face bi, mais Gris Bordeaux na ko ay mbokkam ñaan loolu bu baax a baax a baax. Gëm na ne am na doole nag lool, waaye maanaam bu amul sens, jël bu ñaaw la ko Ama di daan. Maa la koy wax de. Problème mu xaalis loolu, waa làmb waroon nañu am kersak. Xaalis moom moo tax ñu tëj Lac de Guiers moom. Waa écurie waroon nañoo am kersa gi, waa CNG waroon nañoo am kersa gi, ñi nga xam ne ñooy tëggkati làmb yi di promoteurs yi, ñoom ñëpp waroon nañu am googu kersa, rawatina ñi nga xam ne ku mel ne Aziz Ndiaye ak seen waa famille. Ñoom nee nañ Balla Gaye seen mbër, Balla Gaye ak Lac de Guiers benn lañ. Balla Gaye di seen xarit, Lac de Guiers di mbokkum Balla Gaye. Lii dal ci kawam, ñoom ñiy jël ay millions di ko tëgg ci ay journée ak ay làmb te man koo fayal nit ki mu nekkaat ci liberté am, defuñ ko. Kon ñoom ana seenu ànd ak.
Askanu Sénégal ràññee nañ ko ci wàllum ñaat ñaan ak ceet. Tey nag ki ñu dalal du kenn ku dul Serigne Cheikh Fall Xattaaba. Ngeen ràññee ko bu baax, muy jëriñ joo xam ne Yàlla suñu borom da koo baaxe lool wàllub ñaan, rawatina nag di dimbali jaamu Yàlla yi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo siyaare, di nuyu àddina, di nuyu mboolem ñi jàkkaarloog suñu jëmm di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina, di ñaan suñu borom defal leen mucc ku ànd ak barke te def ci réew mi jàmm ak ñi ci bitim réew ñëpp. Ñoo ngi koy ñaan ñaan gu egg suñu xol, barke Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, jëmm ji ma dalal, jàpp naa ne nag comme ni ma ko waxee ci présentation bi, ngeen ràññee ko bu baax a baax, muy jëmm joo xam ne askanu Sénégal jox nañu ko bopp. Bu ñu nee jox nañ ko bopp nag, bokk na ci yu am solo yi nga xam ne daf koy liggéey ak ay client wam, ñuy dellu siwaat di ko indil ñeneen. Sëñ Cheikh Fall, fi may dooree suñu waxtaan mooy ci actualité la ñu dooree. Gis nañu jamono ji ka nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers, yoon teg na ko loxo ci ab lëñ bët boo xamante ni wax nañ ko mu doon yëngu ci wàllum visa. Ngay borom xam-xam, tey yan kàddu ngay yëkkati ci loolu?
Waaw, ginnaaw bu nu sante Yàlla, loolu am nañ ci xalaat, am nañ ci gis-gis, ndax ci réew mi lañ nekk ba noppi itam. Ki mu dal ci kawam, dama naan mbir la moo xam ne ku ko dégg rek am nga ci ndeysaan ñewant ak yërmande, ndax doon na ci nit ñi koo xam ne nii ñëpp xam nañ ko, doon te mbër la, nit la ku baax, ku am yar, am teggin, am war ma fonk doomu aadama yëpp, muy Lac de Guiers 2. Kon lii dal ci moom nattu la, waaye nag ginnaaw bu mu doonee nattu, man dama am kersa. Kersa gi ma am nag mooy ahlul làmb, ñoom dama xamul seen njariñ ak seen ànd ak nit ak seen li ñu doon ci àddina bi ak li ñu doon ci dëkk bi, maanaam lan la leen jariñ. Ndax mbër moo xam ne mi ngi ci làmb ji, donte juróomi nit a koy topp rek, kooku warutut a am problème boo xam ne nii ñoom waruñoo jóg taxaw, muy waa ahlu làmb. Ana CNG, rawatina koo xam ne nii am na donte ñett la, ñu ngi lay bëgg, di la bëgg, di la seetaan, def la ci seen xol, nga yàgg leen a bëggal. Ku mel ne Lac de Guiers, lii dal ci kawam, su doonoon beneen problème boo xam ne dañ naan problème bu mu joteeg doomu aadama la boo xam ne nii mënuñ koo ñàkk a yóbbu ci yoon wala mënuñ koo ñàkk a téye, da nga mën a wax. Waaye problème mu xaalis loolu, waa làmb waroon nañu am kersak. Xaalis moom moo tax ñu tëj Lac de Guiers moom. Waa écurie waroon nañoo am kersa gi, waa CNG waroon nañoo am kersa gi, ñi nga xam ne ñooy tëggkati làmb yi di promoteurs yi, ñoom ñëpp waroon nañu am googu kersa, rawatina ñi nga xam ne ku mel ne Aziz Ndiaye ak seen waa famille. Ñoom nee nañ Balla Gaye seen mbër, Balla Gaye ak Lac de Guiers benn lañ. Balla Gaye di seen xarit, Lac de Guiers di mbokkum Balla Gaye. Lii dal ci kawam, ñoom ñiy jël ay millions di ko tëgg ci ay journée ak ay làmb te man koo fayal nit ki mu nekkaat ci liberté am, defuñ ko. Kon ñoom ana seenu ànd ak seen dëgg?
Sëñ bi nag, li nu mën dafa mel ni def nañu ko, ndax gis nañu keroog teew nañu tribunal, jàppale nañ ko ci yu bari. Li nga bëgg mooy ñu génne seen koppar dugal ko ci biir.
Wallahi azim, teew tribunal du dara. Am na non xam nga nit ki nga xam ne nii xaalis moo wërta tëj ñi tëj kenn benn doomu aadama bu toll ne bu am benn popularité bi ci société bi. Xaalis wërta tax ñu tëj ko, loolu c'est pas normal.
Li nga bëgg mooy ñoom ñu jël ci seen koppar.
Non, dañoo waroon a ñëw daan ne leen xaalis bi ñaata la, ñu ne leen tàngam la, ñi génne ko joxe ko, Lac de Guiers dem nekk ci activité am, ñoom ñi dem nekk ci seen activité. Buñ ko mënta may mu bëree, fay leen ko.
Mais sëñ bi, loolu du ndaw, 59 millions du lu ndaw.
Man nañ ko de, bis bu set ñuy jël ay 100 millions di ko def ci ay journée, ay 200 millions, 300 millions. Loolu Aziz Ndiaye tëwu ko, Aziz tëwut ñi mel ne moom, promoteur yi ci làmb ji, loolu tëwu leen. Benn journée bu ne dañ ci frais lu mat 300 millions, kon fay 100 millions tëwu leen.
Kon da nga jàpp ni dañu waroon def cagnotte génnee la.
Non, loolu dafa passé. Cagnotte sax da cee ñàkk fayda. Toog naan dañ koy yalwaanal sax ñàkk na ci fayda. Kenn nit mën na ko ci ñoom de.
Sëñ bi, làmb ñoom àddina boo bëggee dëgg dëgg, doomu aadama yi dañoo ne ci àddina di jaayante, waaye li ñuy wax ci seen kaw làmmiñ yi, kum jàpp kum tax nga jàpp ne li ñu lay wax dëgg la, da nga trompé wu àddina, trompé wu àllaxira.
Da nga gis ni dañ ko seetaan maanaam ci problème.
Passé nañ ko seetaan.
Ci Balla Gaye 2.
Problème mu xaalis, Balla Gaye warutoon a seetaan Lac de Guiers ñu koy tëj ci xaalis la wax ci àddina. Bu doon 100 millions, Balla Gaye am na 100 millions.
Waaw, mais sëñ bi nag, xam nga Lac de Guiers tey moo def njombe bi, moo def problème bi nga xamante ne moom lañ ko toppee ba defee rek yoonu Balla Gaye nekku ci, peut-être mën na koo jàppale rek ci loo xam ne askan wi xamul.
Ah kay, bul wax yoonu Balla Gaye néew ci. Kon ana mbokk, ana deret, ana xarit? Non, non, déedéet, taxawu moom, xam nga taxawu mooy lan? Ñëw ñëw taxaw nii, loolu doyut. Gis nga nit bu nekkee ci jafe-jafe, da ngay ko ciy jéem a génne, da nga cay dem ba ngeer ñi xam ne yow mii jéem nga li nga man. Su boobaa sax danañ wax, waaye ay dem nañ tribunal ak seet nañ feek yooyu du ay wax. Sénégalais ñoo bëgg nga ne ci problème ñi ñëw mel ne ku la yërëm, te yërëm gañ lay wan noonu, loolu daanaka maanaam ak bëgg luñ nettaleeg luñ seetaan lay doon ci ñoom, mais du doon luñ lay mën a génne ci problème.
Da nga gis ni mbër yi maanaam dañoo croiser seen loxo ci coow.
Mbër yi moom buñ croisé wul luñ def. Yow, Sénégal li fi nekk ci ay mbër ëpp nañ 100 000 personnes ci ay mbër. Ñii tëj menn mbër ci 100 millions, te bu ëllëgee ñu taxawoon daan ne 100% nangam ak 100% Pikine nag di bëgg a rey nit ñi. Nañ ñu dimbali, ànduñ. Lii ñu def nii Lac de Guiers moo lay waral ne ñoom ànduñ, dañuy wax rek. Yaa ngi dégg, xaalis moom man bu fekkoon beneen problème la, bu violé woon, bu defoon leneen, ñi téye ko ci loolu garaawut, waaye xaalis Lac de Guiers xaalis lañ duñ ko tëjee ñu ne xaalis. Loolu Sénégal war nañ ko rus.
Bu ñu génnee mbër yi, génnee waa CNG, génnee ñooñu ñëpp, promoteurs yi, teg ne autorité Géejawaay, parce que ku mën a wax xam ne Lac de Guiers doomu Géejawaay la. Ahmed Aïdara mu ngi Géejawaay, Lat Diop mu ngi Géejawaay, Balla Gaye numéro 2, Aziz Ndiaye. Est-ce que tamit wax ji doo ko jël rek féetalu ko ñoom ñi nga xam ne vraiment ñoo dëkkee Géejawaay, parce que yeneen mbër yi li ñu mën ñoom def nañu?
Non, loolu du ma ko féetale Géejawaay kese. Géejawaay nag mooy tête de liste ba moom, waaye damaa jëlale Géejawaay, waaye axlul làmb, parce que dafa am loo xam ne secteur bu mu laal rek lépp ñëpp la laal. Gis nga buñ ne dañuy saaga sëriñ si, kuy ab sëriñ rek ci nga bokk, da nga ciy jël sa wàll. Buñ ne woon sëriñ si yëpp nangam taan seen, man barkeelu naa ci li ma moom. Kon lu laal mbër rek laal na mbër yëpp, bu fekkee seen li ñuy wax dëgg la. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, 100% Géejawaay, 100% Pikine, 100% nangam. Du dëgg. Kon problème bi bu amee waruñ ko woon a dégg, àddina médiatiser ko sax warutoon a am. Problème mu xaalis moom ci Sénégal, nit ñi war nañoo xam ne xaalis ñoo koy am, Yàlla moo koy may jaam ñi, mais jaam ñi xaalis du leen am, ñoom ñoo mën a am xaalis. Kon xaalis lu mënta lu lépp loo xam ne nii xaalis a koy faj rek, am na secteur ba mu dal, war nañoo góorgóorlu ci loolu balaa jóg di dem fenn di yàq deru nit ki wala crédibilité am, ñu faj ko, saafara ko.
Balaa ñuy tëj foofu, da nga wax maanaam ci diggante Lac de Guiers ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbëri, mais dafa am kenn koo xam ne askanu Sénégal moom lañ ko xamee woon, muy digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Bien vrai que ni dafa nekk nag ci làmb, mais gisuñu ko mu taxaw tribunal, gisuñu benn communiqué boo xamante ni wax nañu ne Balla Gaye taxee na sax ci mbir bi ngir jàppale Lac de Guiers. Est-ce que gisoo ni tamit vraiment li nekk ci seen diggante waroon na ko mën a tënk teg ko ba mën a taxawu frère am?
Waaw, loolu moom xam nga ñoom ñaar ñoo xam luñ jote, xam lu ñuy siq wala luñ dal seen diggante. Waaye man li ma mën a wax te man koo wax mooy gisuma àndub dëgg, gisuma dëgg. Déet, xam nga moom lañ séq ba tax nanguwut sa taxaw, loolu moom affaire am la, seen ñoom ñaar la seen diggante, loolu man xam ma ci dara. Waaw, d'accord, waaye li nga xam ne nii mooy mbokk ak deret ak ñoom li ñu wanoon Sénégalais yi fii, àndandoo def fii seen convent bu rëy bii dem Casamance, ñi ne doomi Casamance yi, ah ñëpp seetaan loolu bërki démb la yàggut. Yaakaar naa kon lu mel nii bu dalee kii ab taxawaayam waroon na ëpp lii daal ma gis man ak lu mën a doon rek, donte ñëwut ak daa am combat ak yooyu, mais problème mu xaalis moo wër te tëj Lac de Guiers ci kaso bi.
Est-ce que gisoo ni tey maanaam li askan wi bëri di wax mooy mbëri ku ci nekk sa bopp moo la ñor, feeñ na ci problème mu Lac?
Doomu aadama yëpp sax la, àddina bi nit ñi ci boppam ñoo nekkatul nit yi dëgg. Ñëpp laa la wax, bawuma kenn. Nit ñi seen bopp rekk leen ñor. Mën nañoo maanaam Sénégal, Afrique gii nga gis ni Sénégalais yi biñ fi nekkee, tubaab yi ñëw fi di jàpp suñu maam yi, seen mbokki sénégalais ñoo daan ñëw traduiral tubaab yi ay tubaab pour ñu mën a jàpp seen nawle yóbbu leen. Loolu ba àdduna tukki du fi jóg. Sénégalais maanaam nit ku baax dëgg xaqiiqatan moo fi jafe.
D'accord, mais Lac de Guiers tamit est-ce que war na mën a ñàkk tey bu ñu fayee 59 millions? Parce que gis nañu tàkkusaan bu ne am na ko fi, million bu ne laal na ko fi. Est-ce que war na mën a am moom problème boo xamante ni 59 millions lay toll?
59 millions, loolu gàcce la sax ci nit di ko dégg. 59 millions, Lac de Guiers lim benn combat bu ne ëpp na 59 millions normalement. Kon ku bu nit jëloon xaalis boobu sax, Aziz Ndiaye bu demoon joxe 59 millions, bu Lac de Guiers génnee mu bëri ko combat mu fay ko. Kon lii sëñ bi, lii day mel ne soxoreel nit ki ak bëgg mu dugg ci Gàcceeg àddina la, waaye du ay affaire u xaalis moom.
Man Cheikh Fall, ku ne xam wax dëgg neex Yàlla, xam-xam bi la Yàlla sunu borom may, ku ne xam na ndomba yi nga xam ne da nga koy joxe, loo mënti def maanaam doo dugg kaso. Ku ne xam na ni am na ñam boo xamante ni da nga koy jox ki nekk biir kaso ngir bu ko lekkee du fa demee wanag. Tey est-ce que pare nga pour jël sa engagement? Ndax nag ku Yàlla suñu borom may may nga te sa kurus gi itam caaxaan du ko yëkkati. Pare nga pour jël engagement ci Lac de
Engagement bi ma jël ci Lac de Guiers, sama diggante ak saa borom, dinaa ko defal riyaadatu kurus 3 fan ci kàttanu Yàlla. Ñaanal ko suñ borom mu génne ko fii mu nekk, génne ko tey tamit ci li mu ne. Te xam naa sarax boo xam ne nii bis bu ma ko defalee suñ borom génne ko fi mu ne, te dinaa ko def.
Lac de Guiers ci jafe-jafe yi.
Wallaahi lancim dinaa ko def.
Sëñ bi, coow yi ndawut de.
Du ci dara, coow moom coow mënta weesu coow.
59 millions.
Du ci dara, mën na faa bañ a amaat semaine wala 2 semaine.
Sëñ bi, coow bi dafa siiw ba noppi te jamono jii ñëpp a ngi koy wax, ñu bëri nee nañ Lac de Guiers caaxaan génnewu ko.
Siiw gi du ci dara, suñ borom mën na ko faa jële léegi. Yàlla suñ borom buur la bu màgg te lu mu tegub jàmm buñ ko ñaanee mën na koo tegg.
Yow yaa jël engagement.
Maa jël engagement bi di ko defal te Yàlla tax, lijjantiwu ma sax ku may woo wala ku ma xam. Barki Sëñ Bamba.
Li ngay wax ni ay mbokkam bëgg nañ koo dégg.
Dinaa ko def nag, soxlawul sax ñi di ko dégg di ko gis, waaye bu soobee Sëñ Tuubaa li ma bëgg a def man dinaa ko def, waaw.
Génnee sarax kurus.
Dinaa ko génneel sarax bi ma ko war a génneel, dinaa ko toogal ci kurus li ma ko war a defal ma defal ko.
Kon sëñ bi, est-ce que jotul ay mbokkam jege si la?
Jëru ko, nañ toog rek. Yàlla moom gis nga, Yàlla daal xam na li ci xol yi.
Kon balaa yàgg Lac de Guiers mën naa génn ci kaso.
Wallaahi alxasim mën naa génn léegi. Loolu du dara, loolu mbirum Yàlla passé na loolu. Passé na ay génn nit kaso, génn nit kaso du dara.
Dafa mel ni Lac de Guiers xaalis teewu ko fi mu toll.
Déedéet. Ah, damaa jàpp ne lii, déggoo li ma la wax léegi, dama ne la 59 millions. Wurtu téye Lac de Guiers ci kaso 2 fan. 2 fan lii de dañ koo seetaan ak itam yeneen ak yeneen rek. Xam naa Lac de Guiers nag ku yàgg a bari cat la, ku yàgg a bari coow la, ku yàgg ku nit ñi yàgg a teg bët la, ku am cat la nag, catul yaram. Ku bari noon, ku bari jafe-jafe ak lu koy dal ci làmb, ndax moom làmbam sax li tax mu mel nii ba nëgëni cat ci la. Wallaahi lancim.
Le fait que muy am combat di arrière, gars yi ne du song ak dafay défense.
Léegi luy bëre bëre kay bu ci rasu génnee ak ñàkk a song ak fexe ba kenn du la daan, ba kenn du la daan, loolu mooy bëre di, te loolu la ko Yàlla teel a dimbali nit ñi, ñi ko bañ ñëpp ci loolu lañ ko bañee, waaye nag Yàlla baax na. Yàlla
Sëñ bi daal jël nga engagement ci Lac de Guiers numéro
Incha allahu, incha allah, maa la ko wax de.
Jeex na. Kon balaa yàgg ay mbokkam yaakaar naa ne dinañ ci am bànneex. Mais sëriñ bi, dafa am beneen làmb boo xam ne faaw ñu wax ci, muy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Def nañu démb seen jàkkaarloo, tàng na jër nag. Ama wan na ko ni man maay xale. Loo gis ci làmb jooju?
Ama Baldé, Gris Bordeaux, seetaan naa seen face à face bi, mais Gris Bordeaux na ko ay mbokkam ñaan loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xam naa ne gëm na ne am na doole nag lool, waaye maanaam bu amul sens jël bu ñaaw la ko Ama di daan. Maa la koy wax de. Buñ maanaam gàllaaj sax kese kese doyut ci moom pour mu mën a bëreek Ama Baldé, moom Gris Bordeaux.
Lan ak lan bu weesoo?
Day am gàllaaj ba noppi am sens, am dimbalul Yàlla. Xanaa xamoo ne victoire u làmb ak ndamul làmb, maanaam sens ak dogali saa borom da ciy nekk. Nit mën nañ la ëpp doole, man la ci gàllaaj, def la lépp, bis ba ñëw suñu borom may la victoire ba. Victoire bokkut ak man naan man nit ki. Loolu nit ñi xamuñ ko ci làmb. Waaw, mbër da nga ko man jekk ko ci gàllaaj, def ko lépp ba noppi suñu borom dogal ci moom bis boobu moo war a am ndam.
Sëñ bi, dafa mel ni su ma déggee man fi may waxee, Ama dafa jekku jamono ji.
Ama Baldé daan incha allah yoon wi mu nekk nii ak fi mu teg tànkam, bu ko bawut ba ca bis ba, suñ borom mën na ko jox ndam lu lay rëy rëy, lu leer sax, incha allah.
Dafa mel ni ci waajtaay Ama kenn gisu ko, ñu bëree bëri xamatuñu woon fan la nekk, ba face à face bi lañ koy soog.
Déedéet, Ama fi mu toll nii dafa war a defarlu. Fii mu toll nii jël ko dansé la. Ama ki li mu jógee ak fi mu jógee tamit, bu jël mbër mu koy jël rek dansé la ci jamono bii ñu toll nii. Wallaahi asim.
Kon làmb jooju xaw leer na ci say bët.
Ah, Yàlla de moom day buur bu màgg boo xam ne mbiram mbiram la rek.
Kenn bi nag yow saa su ne.
Dama lay wax, man bokkuma ci ñi nga xam ne Yàlla day taxawal def li ko neex, ñi taxaw ne nangamay am. Waaye lu ma la junj wala lu ma la xaw a wax, say boo nga dalal ci sa xel bu baax te rafet ci njort.
Junj gi de xaw naa féete benn boor, booru Pikine.
Baax na, mën nañoo kontaan lool de waa Pikine ngoon googu. Waaw, mën nañoo bég lool.
Bu gënee jege daañ ci gën a waxtaan bu soobee Yàlla. Dañuy ñëw nag directement ci li nga xam ne moom la la askan wi xamee, muy kurus gi nga xam ne loo ci ñaan Yàlla may la ko, waaye loo ci seet itam da nga koy gis ci saase. Ñu dikk ci wàllu istixaar, mu nekk loo xam ne vraiment yaakaar naa ni moom mooy ndey gi seet, ndax nag laataa nga liggéey ak nit ki faaw nga jaar ci.
Waaw, xam nga seet dafa bari ay façon. Ba ci li nga wax nii muy listixaar, dafa am ñoo xam ne nii niñ koy defee bokkul ak man ni ma koy defee. Ndax am na koo xam ne buy def listixaar da koy def ci kurusam. Am na koo xam ne day yor turu Yàlla wu muy defee listixaar, am ñoo xam ne ci Alxuraan lañ koy defee. Seet nag beneen matière la boo xam ne bokkut ak listixaar. Man listixaar bi may def fanaanoo la, bés bu Yàlla sax kenn laa ciy jël. Du ma jël ñaar, du ma jël ñett. Bu dee seet nag, man damaa xëy seetal 10 nit. Kenn ku ci nekk da nga may woo, photo sa loxo ndeyjoor bi yónnee ma ko, ma wax la ci sa bopp loo xam ne yow rek yaa ko xam, yaa ak sa borom. Bu dee ko aaja génneel sarax la, wala nga ku ñu war a jaarale ci ñaan Yàlla wala kurus wala leneen lu mën a doon, yi jaarale fa faj sa aajo ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu moom suñ borom a ngi ciy dimbali ba képp ku ñu woo téléphone ci seet, ñu wax la ci sa jëmm loo xam ne nii, wax la fi nga nekk toll tey, fi nga jëm suba ak li ci sa ginnaaw, incha Allah.
Lan mooy njëriñu seet?
Maanaam tey doomu aadama bi bu feebaree dem hôpital, bala ñu koo jox benn garab dañ koy seet ba pare, def analyse, xool ay yaramam, xool deretam, xool tawatam fi mu toll, ñi bindal ko garab mu naan ko léegi wér. Seet dëgg dëgg seet mooy ñaan Yàlla. Bu ñuy wax bu doon am néega mooy bunt bi, maanaam nit mënuñu koo ñaanal mukk ndare du da ngaa xam seet, man koo seetal ba xam ni nga fi nga war a jaar pour aajo ma mën a fajo. Waaw, ku mënta seet mënoo ñaan.
Kon sëñ bi, su ma déggee ñi nga xam ne dañu naan wax dëgg Yàlla du ma seet ndax Yàlla bëgg ko kii ni mel ak yooyu, kon ñooñu tey ñu ngi ci erreur bu mag.
Loolu ku ko wax xamoo àddina, xamoo histoire. Gis nga seet dafay yàgg. Ci jamonoy Suleymaan la fi nekkoon, yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Daawuda, yonent Yàlla Noox. Jamono yooyu yépp amoon nañu fi nekkoon ñoo xam ne nii dañ daan seet ba noppi tam. Tubaab yi ñoom ñoo ñu dàq seet, dañuy seet bay seet ci carte mariage, dañuy seet ci ndox, dañuy seet façon seet yépp la ñuy seete ñoom. Seet daf fay yàgg. Suñ tubaab, suñ waa ji rek bi mu demee ci géej gi, tubaab yi toll nañ jamono boo xam bi ñu jaaxlee ci moom dañu wut ab làbbe mu xoolal leen mbiram. Ci la leen wax ne leen fii ak mënu leen ko moyloo Yàlla, mënu leen ko defal def dara ci yëm, mënu leen ko dara, mënulu leen ko dara. Kon seet yàgg na fi. Waaw, ku tedd ki avant muy dem sax ci géej gi woo na kilifa mu xoolal ko yoon wi, xoolal ko mbir yi. Loolu moom ku xamul rek mooy wax. Xam bu ñuy wax ne la ay petaaw nangam petaaw, ku ko def sa da 40 guddi loo ñaan Yàlla du am, loolu dëgg, c'est faux, déedéet. Petaaw jamono yonent bi ku leen wax petaaw daa amoon. Xam nga moo tax gis nga nit ñi nañ teey. Am na loo xam ne nii nit ñee ko créé, waaye Yàlla ci boppam ci jamono yonent bi daana xamal yonent bi loo xam ne nii daanaka loolu seet la. Ndax daf daan toog moom ba benn instant moom Yàlla moom suñu moom yonent bi mu am jafe-jafe, xalaaxa bi mu amoon ak Yàlla mel ne lu dagg, ba mu jaral ko dem ci xeer toog ñaan Yàlla, Yàlla wanaat ko mbir yi, wax ko fi mbir yi jëm ak li mu war a def suba. Guerre sax bu waraan am, suñu borom daf koy wax ni mu war a def ba gañe, wax ko wax wan moom Yàlla moom suñ moom yonent bi daana taxaw nii organiser guerre bi. Ay Badar ak Uhud yëpp daan taxaw ne saaba yi jaara leen fee, dem leen fee, def leen nii, bu ngeen defee fii ñoom nangam nit ngeen te yéen nangam ngeen, waaye da ngeen ci rey nangam. Loolu lu ko loolu wax yu la.
Kon Sénégal mooy dëkk boo xam ne ku ci nekk da ngaa am sa xam-xamu bopp.
Non, xam-xama bari nuñ koy wax ak mbir yi bari, kenn ku ne di traduire mbir, waaye gis nga seet, képp koo naan la seet baaxut, boo ko laajee mbir ci biir moom dana toog ruq lijjanti nuñ ko sa waxee mbiram.
D'accord, sëñ bi, dañuy dem nag ci leneen loo xam ne soxal nañu, muy wàllum ubbeeku ak tëju. Ndax nag gis nañu bari na ñu bëree bëri ñoo xam ne daf leen sonal, waaye yow am nga ci ay càngat yoo xam ne yaakaar naa ni kenn du ko laam-laam.
Waaw, bu dee wàllu ubbi doomu aadama moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax nit ñaar a koy tëj, mooy def-def ak cat. Te ñaar yëpp suñ borom dimbali nañu ba ci 3 fan lañ koy dindi, mu tàggoo ak yow ak koo mën a doon. Tëjul ba mel ne waratoo am dara ci àddina, amal jafe-jafe, amal liggéey mu yàqu, nekkal ci place nga dem bu mel ne àddina bi dafa lëj ci say loxo. Boo ñëwee 3 fan lañ lay jaarale ci say fi ñu la war a jaarale. 3 fan la ñuy xootal sa mbir, jaarale la fi ñu la war a jaarale ci cangat. Suñ borom ubbiwaat sa mbir, ngay gis ay mbir, sa biddiw di doxaat, ngay am xaalis.
Même koo xam ne dañ koo liggéey sëf ko ba mu yàqu, cat topp ko ba mu ñuul kukk.
Ki ñu liggéey nii kooku laa gën a gaaw ci moom. Ki nga xam ne daa dem ba xam ne dañ maa liggéey man, dañ maa yàq, bu ñëwee 7 fan, cangatu 7 fan laa koy liggéeyal. Moom mu mel ne lu ñu sekk ci dëkk. Loolu du dara. Gis nga ku xamut ñaan Yàlla rek mooy nekk di am jafe-jafe àddina, wala ngay tiit, wala nga toog naan ay man duma ñaan loo luy naan sëriñ si nangam nangam. Amaana dañ laa nax wala nga gis sëriñ su mënut. Waaye gis nga xam-xam, ñi ko xam te xam fa mu nekk, buñ fa demee xam ne am nañ xam-xam, dem nañ ci xam-xam. Te ñun fii li fi nekk mbirum Yàlla la.
Ku fi ñëw am aajo ju mu mën a doon ci àddina, suñ borom dimbali nañu, danañ ko faj.
Sëñ bi, yaakaar bu tas, ndax dafa am ñoo xam ne bu ñu leen diggee sëy duñ leen takk, bu ñu leen diggee maanaam mayub soxna duñu am, am ñoo xam ne liggéey bu ñu yaakaar mu tas, place bu ñu ubbi mu tëju.
Waaw, xam nga loolu kooku tëju moom paasiwut loolu ak umu. Waaw, léegi nag jigéen ñi ñoom laay waxal. Dafa am bari ñu may woo téléphone di ma wax ne ñoom dañoo am jafe-jafe borom kër. Te ma déclaré le woon téere bii may liggéey ñi di ko wax alxayri. Téere bi ku ko takk ñi takk la. Wallahi al azim, ñi ko am ñëpp fii may wax ak yow nii am nañ projet de mariage, ñenn ñi dégg nañ heure menace. Kon li may wax du ay caaxaan. Alxayri ku ko takk ñi takk la. Du téere boo xam da ngay ñëw rek ñi takkal la ko. Danañ ko xool ba xam yow fuñ la ci war a jaarale. Bu dee rabala téye wala ñi dij la, ndax bari na jigéen ñoo xam ne nag amatuñ jëkkër, jóge ci sëy demaat bëggaat am jëkkër mu tëleen, dañ leen a dëj. Boo dee kuñ di da ngay ñëw ñi defal la li ñuy def càngat 7 fan la, buñ paree ñu takkal la téere bi 41 jours, suñ borom may la borom kër. Incha allah. Jigéen ji koy ëw téere bi, jigéen ji koy ëw 70 at lay am yoo xam ne mës sa fay, mës sa ñaan baat, te am nañ ko, moo ñu koy defaral. Bu ñu liggéeyee téere ba noppi moom lañ koy jox, moo koy ëw ci loxoom. 41 jours suñ borom may la borom kër. Incha allah.
D'accord, jaaro bi waral coow li nga yor ko, muy jaaro boo xam ne yaakaar naa ne moo lëmbe dëkk bi, jaaro boobu nga xam ne ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Bari na sax ay célébrité yoo xamante ni yow yaa leen koy baaxee, te dañ leen di gis ci télévision bi ñu toog di ko jàpp. Mel ni jaaro boobu moom li mu làmbool dafa bari.
Waaw, xam nga jaaro moom dama lay wax ne la dafa bari, waaye daa bokkut.
Mais jaaro bi emballage am bi njëkk a doy waar.
Jaaro bi li ci doy waar mooy li ñu sox ci biir ak li ñu def ci biir ak per bi mu àndal. Man ngaa wër ba sonn, waaye jëmmi per bi rek dafa raar. Per bi soonut xonqul, per bi du peru caaxaan. Li ñu def nag ci jaaro bi nga xam ne nii mooy doxal mbiram dëgg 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 di baatin bi. Ku ne xam na ne foqet am na foqet. Waaw, am na loo xam ne boo ko amoon ci sa loxo yow mii, ku la nuyu am yéene jox la xaalisam. Bu amee dana la jox, bu amul du ko, bu lay jox sax du ko tey. Kii boo ko amee da nga mel ne jinne lay jox. Li ñuy liggéey ci foqat daan ko liggéey ci téere foqet, secret boobu lañ jël dëxëñ ko, boole ko ak secret jaaro bi dëxëñ ko ci biir per bi soog a ñëw nag. Gis nga jaaro moom bari na waaye bokkut. Man sama jaaro kenn du ko am di tëju wala ngay ñàkk xaalis moom. Loolu moom Yàlla dimbali nañu ci. Dafa rafet ba noppi itam jaaro bi dafa ànd ak leneen sirru, beneen leneen la àndal loo xam ne nii wàllu baatin la. Non, jaaro bi li ci nekk lépp du ma ko wax. Gis nga lii, ku Yàlla dimbali ba nga am ko, mën ngaa dalal sa xel ci àddina ci lu baree bari, ci mucc ak wërsëg ak bayre ak kaaraange. Waaw, ndax bari na ñoo xam ne nii jaaro bi tax na fu ñu dugg ñi bu doon juróomi nit fu ñëpp yuuxu la ne diwa nga nee de.
Man de gis naa bi kenn koo xam ne mi ngi ci réew mi, coow topp na ko, coow li bari na, bari na mbooloo, te saa su ne moom lay takk.
Jaaro bii xanaa ñi ko xamut, waaye ñi ko xam xam nañ ne fuñ ko takkee coow bari.
Te maa tudd turu ki nga ko jox.
Tudd turu kenn, waaye baal rek yow, gars yi danañ comprendre, danañ xam ne jaaro bari Non, baal noonu rek, bul tudd kenn.
bi xaw naa sëq ni tuuti.
Yow daal ma lay wax mooy bul tudd kenn, waaye dal ci kàttanu Yàlla, képp ku Yàlla dimbali ba nga am ci, da nga xam ne am nga lu wér. Jaaro dafa bari te bokkul.
Alors gis nañu bouteille yi nga xamante ni moom nga teg ak pot yi, yaakaar naa ni mu nekk ay garabi kàttan yoo xam ne Sénégal nag moom lañu la gën a xamee sëñ bi, rawatina ñi nekk bitim réew. Moodu Moodu yi moom yaakaar naa ne saa su jeexee stock bi su jeexee ñoom ñoo ko jeex.
Xam nga léegi garab gi sax suñ borom daf ci indiwaat tawfiix ak xéewal ba ku ne ñi bari ñu bari xam nañ butéel bu mag ba muy alxuwa bi. Butéel bu mag bi suñ borom dogal na ne amaat nañ ci beneen xam-xam ba defar ci butéel bu ndaw bii. Waaye butéel bu ndaw bi moom li ci gën a doy waar mooy tax mu kamaal mooy moom da nga koy naan léegi yëg sa bopp léegi. Xam nga loolu yombut ci garab. Maanaam efficace am dafa toll ci da nga koy naan léegi dimi kaasu wit li ngay naanee kaasu attaaya moom nga ciy naan yëg sa bopp léegi. Li ci garaaw nag mooy daf lay faj. Garab gii du garab goo xam da nga koy naan tey jii bu subaa nga dem wutiwaat kii. Boo xasee am benn butéel bii, giñ naa ko Sëñ Tuubaa, bu la neexee dootoo wuti garabu kàttan. Maanaam ni nga ko bëggee nga koy defee, te itam da nga ko def defin woo xam ne nii defum xel mu ànd ak xel mu dal lay doon. Xam nga nit dana naan garab mu mel ne kuñ xabtal, nga xam ne buy sëy sax du sëyee sago. Kii nag boo ko amee da ngay sëyee sago, du metti sa bopp, amut effet secondaire. Beneen bi ci topp, maanaam ni nga ko bëggee nga koy defee. Bu dee da ngaa doonoon koo xam ne da ngay yeex a am sax départ, Ci saasa moom da lay may départ, moom da nga koy naan léegi rek yëg ne tubaarkàlla am na luy xew. Waaw, kii mooy alxuwa. Ki garabu kàttan la goo xam ni dara melut ne moom ci sëy. Wallaahi asim, ñi ko xam duñ ko fooyee, duñ ko caaxaane. Waaw, Yàlla dimbali na ma nag ba ñi koy jël sax, ñi ko fi jël ñëpp xanaa dañ may booleeg nit, waaye ñoom moom fi mu ne waxatuñ ma wax problème.
Kaas kay mooy li muy manqué.
Waaw, xam nga nag lu baax mënta bari, mënta kii, waaw, mënta yomb. Faaw nag nga góorgóorlu sokkee mën a jot. Te itam léeg-léeg ñi toll ab diggante, ndax garab yi dafa am luñ composant yoo xam ne amul sax Sénégal. Dañuy dem ba bene foofu lañ ko mën a amee, muy yenn garab yi pour mën a ñëw defar ko.
Te li ci gën a neex mooy bokk na ci bu la fajee ci wàllub kàttan, dalay fajaale ci wàllub hémorroïde.
Waaw, xam nga hémorroïde ak kàttan dañoo bokk fu am fuñ bokkee, muy wàllu deret. Ndax sàkkara ku ne xam ne ne amul yax, amul dara lu dul sidit ak yàpp. Li koy formel nag ba mel noonu muy mel deret la. Hémorroïde nag problème mu deret la. Léegi nag li fi ak yaa ngi jël garab goo xam day raxas sa deret rek, dana ni muy faje sa néew kàttan noonu lay mën a baaxee ci sa hémorroïde, di ko mën a dindi ba mu set. Waaye jëmmi garabu hémorroïde gi dëggantaan nag moom nga xam ne hémorroïde ko tax a jot mooy bii Asifa wa Rahma bii. Kii moom billaahi lazi dama koy giñ, ki hémorroïde bañ war ko opérer sax faj naa ko ci. War a dem Europe ne ma damaa war a def opération, ma jox ko garab gi, 3 jours nga koy naan, doo yëgati luy hémorroïde. Bu demee une semaine nga tàggoog moom ci àddina. Billaahi wallaahi asim, ku war a dem Europe def opération hémorroïde itam, kii ko tàggaleeg hémorroïde.
Feebar ba war a
Waaw, gis nga xam-xam moom ku ne amul xamoo rek. 3 fan boo ko naanee, bu doon day génn wala day metti wala muy sañe, yëpp arrêté. Boo continuer une semaine nga tàggoog hémorroïde. Képp ku ma ko jox nga naan ko faju la, bu la neexee nga ñëwaat ma joxaat la sa xaalis. Barki Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf sëñ Cheikh Fall Xattaaba, tey moom la ñu dalaloon. Yaakaar naa ni kàddu yi nga xam ne jot na fee jëpp amal na leen solo bu baax. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax askan wi ci wàllub kaaraange?
Wax dañoo waxtaanagul nag ci li nga xam ne nii moo gën a itteel da jaam ñi ci àddina jamono bi, noob. Tama teg ci sama tànk, dàq ko ci àddina, di ko def 24 heures ma wan la résultat.
Noo bu 24 heures?
Moom laay liggéey man.
Moom bëri na ñu koy wax ci réseaux sociaux yi.
Ku ko bëgg nag, boo ñëwut ci man doo ko am. Barki Sëriñ Bamba, xoolal, gis nga, waa déggoo li ma lay wax, man 24 heures laa lay wan résultat.
Sëñ bi, lu yokk ci xam-xam bi?
Li waral lool non du loolu, yàgg na fi de, yàgg naa koo def. Gis nga man nopp, li tax man sama nopp mel ni mu mel, may def résultat bi may def. Gis nga sëriñ si, da ngay ñëw ne leen dama tàggoog sama borom kër wala maag diw dañoo am problème, bëgg nga noobal ma rek, ñi jël di nopp. Ndab bu tilimee da nga koy raxas ba mu set, nga def ci soog ko mën a jariñoo. Man nit ku ñëw ci man ma war laa noobal, bu ma xoolee sa mbir ba xam li yàq sa diggante ki nga bëgg mu noobu, bu ma ci paree 24 heures ma wan la résultat, dana la topp ni xaj di toppi borom te du ko sañ a bañ. Wallaahi, te damay jàpp nit ku weex, di jàpp nit ku ñuul, di jàpp nit ku mel nu ko neex.
Nit ku weex?
Wallaahi asim, tubaab.
Bi ñu bëri nee nañ nit ku weex moo gën a naqaree jàpp.
Man nag moo ma far sax gën a yomb. Damay jàpp tubaab te am naa ci ay résultats, am naa ci firnde. Sama téléphone a ngi nii, bu ma la wanoon léegi nii après ci bitim réew nga waaru ci Yàlla. Nopp moom sëñ bi, dama ne la ku ko bëgg gu wér, boo ñëwut ci man mii, barki Sëriñ Bamba, ku ma ci liggéeyal nga gis résultat.
Sëñ bi, nopp da ngay nopp ba nopp koo xamante ni maanaam tàkkalikoo nañ ba dem.
Laa ilaha illallah, sëy bu dem ba taxaw tribunal am ci tas, sëy bu tas ba taxaw tribunal am ci, ma boolewaat ko ba ñu àndaat di sëy jamono bii may wax ak yow. Dem tribunal, xam nga yóbbante police moom de foofu moom àddinaa leen tàggale. Barki Cheikh Ibra Fall, boolewaat naa ci ay nit ñi ngi sëyaat nii.
Sëñ bi, gëm naa ko ndax waat nga.
Wallaahi al asim du ay.
Askan wi sax dañ laa xam ci loolu.
Laa ilaha, nopp 24 heures maa koy def ci réew mi laa la wax.
Moom kay li ci door doy waar mooy 5 fan nga daan wax wala ñeent ba ñett, tey nga ne 24 heures, kon xam-xam bi am na lu ci yokk.
Résultat bi, gis nga Yàlla moom saa boo xëyee buur bu màgg la, dee ko ñaan rek, sabab la dox jëm ci moom. Saa boo xëyee moom mu gàttandu la. Waaw, ñun li ñuy def fortaatuñ ko, judduwuñ di ay ministère wala ay tëgg, ay ñaankat Yàlla lañ. Alxuraan lañ jàng ak xasaayit bañ juddoo ba tey, mosuñoo xëy am métier mu ñuy xëy di def lu dul jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak ñaan Yàlla. Kon nit ku ne dafa am loo boo ko bëggee da ngay dem fam am ak ña nga xam ne ñoo ko moom, ndax wolof yi dañ ne ndox fam daan taa fekk fa tepp-tepp. Waaw, kon daa am loo xam ne ku ko soxla da ngay dem ñun ëtt ba ñu dëkk, ki ñu meññ ak fan ñu meññee kooko de ba muy dund ci àddinaam, ku mas a xëy ne suba ngay faatu nga dem sa kër fay say bor. Waaw, te nag Yàlla dimbali nañu ba ñoo ko doon fii may wax ak yow ci kaw suuf, yor ay mbootam ak i mbiram, te mag ñi liñ yoroon yóbbaale wuñ lu ci bari, dañ ko fee bàyyi. Kon nag am na loo xam ne xam nañ ko bu dul dara itam, ku am ak Sëñ Tuubaa 11 at, lu mu gàtt gàtt ñun am nañ lu ñu am ci moom xanaa. Ok.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Xattaaba, borom noobu 24 heures boobu nga xam ne moom la ñuy coow jamono ji, rawatina nag diggante yi nga xamante ni ñaguñu ko woon. Noob boobu bo yaakaar naa ni boo ko xasee jot, maanaam day ñag diggante bi ba kenn dootu ci mënati dara, rawatina ñi nga xamante ni dañoo tiit seen borom kër takkal leen ñaareel, ñetteel ba ñeenteel, ñoom dañu bëgg a nekk rek aaw mu wéy. Kon lan ngay tàggoo?
Ah, ñaan Yàlla ak sant tey ñaan suñ borom mu def jàmm ci réew mi, musal ñëpp te defal ñëpp xéewal, te suñ borom dimbali jaam ñi nga xam ne nii dañoo sonn nekk ci àll bi ak ñi ne ci réew mi te seen àddina lëj ci seeni loxo. Yàlla leen Yàlla suturaal ba seen saafaraal leen seen jafe-jafe yépp, saayir ak baatin, barki Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko remercier. Ñu daraloon Serigne Cheikh Fall Xattaaba, ngeen ràññee ko muy koo xam ne askanu Sénégal ràññee nañ ko ci jaamu Yàlla bi nga xam ne daf koy faral di amee, waaye itam lépp loo xam ne da koy wax doo ko weddi, te itam tey jàppale ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe. Kon nag ñu ngi koy sant di leen remercier, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje.